Jërëjëf Abdoulaye Diop. 26 mars tey la ñu nekk, mardi 2019, 9h26 minutes moom moo jot ci studio Awa Mbaye, immeuble El Hadj Elimane Ndour, rue 15 angle Corniche. Xalaas, l'émission des faits divers ci mim réew, ma ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Naka nga def, Bane?
Maa ngi sant bu baax sama waa ji, maa ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yow, di ziar l'homme fort de Ngabou de la Petite Côte, di ko béggee bu baax a baax. El Hadj Mohamed Ndiaye, ñu ngi leen di ziar, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di ziar waa Pire Sañu Xoor, waa Mérina Sall, ñu ngi leen di ziar ak waa Njëgg Jëg, waa Dogondog, waa Kër Gallo Kébé ak waa Paal.
Foo toll ci kii bi?
Ci lan bi?
Kii bi.
Lycée bi.
Suñu yoon wi kay.
Tali Meewaan, waaw, tali Meewaan Lycée bi rek projet Ndiaye la, loolu kay dañ koy dégg moom, dégg Mohamed Ndiaye la, projet Ndiaye la.
ñaari projet la ñu am. Mohamed, ñu ngi lay ziar.
Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar bu baax.
Naka ngeen def?
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi nuyu waa Ndoye Bane. Maa ngi nuyu waa Sénégal. Nuyu Ndoye Bane également.
Foo toll ci projet bi nga xam ni moom lañ la jox ñun waa Meewaan ak suñu lycée bi?
Lycée Pire.
Mais déggoo ñu ne bala nga ne wàcc leen ko, da nga naan wàcc leen ma ba pare.
Waaw, yow da nga am ay projet.
Ah, déggoo li ma Bala nga ne wàcc leen ko, da nga naan wàcc leen ma ba pare.
Ok, loolu benn projet la ci projet yi. Foo toll suñu projet bi? C'est que Ndiaye.
Xam nga Non, xam nga lu
Ndiaye. C'est que Ndiaye, non, c'est que Ndiaye, problème bi mooy dañoo jël nguur.
Waaw.
Daal la koy jox.
Waaw.
Nguur man.
Nguur, nguur.
Ah, nguur, D'accord, pouvoir.
xalaas.
Yow, république xalaas gi moom lan la jox, teg sa loxo.
Waaw.
Léegi fi ñu toll nii yow, man dama yaakaar ni yaa ngi bëgg a échec ci sa mission bi. Waaw, fii parce que lii bañ la ko yow, lii bokkoon na ci say projet yi njëkk, yow li nga campagne, yow li nga campagne.
Lii yëpp auditeurs yaa ngi dégg. Xamuñu lii lu mu, da nga leen di wax lii lu mu.
Frigo bi nga campagne, yow da nga ni woon bis bu ngeen ma joxee nguur gi, frigo bi dinay fees.
Ah, d'accord, waaw, damaa defagul prestation.
Waataguma.
Su ma defee prestation de serment ba pare, dinaa remplir frigo bi.
Ay
Fi ne moom xamaguma ku may tabb.
Fi ñu toll nii, est-ce que duñ dem ñu commencé sa gars yi, wala yow nga xool rek noo ko doxalee comme.
Non kay, comme démb noonu lañ def. Ay ca nañ door xalaas yi.
Ayca, yaay doxal.
Après ñu ñëw ci partenaires yi.
Yaay doxal.
Partenaires yi nga xam ne ñoom dañoo wóolu xalaas. Jël seen lépp bëgg ko fee jaayee. Yàlla dimbal ñu ba lu ñu fi jaay mu jar. Ñoom partenaires yooyu kenn amul seen fay, mais doxalal ci xalaas bi. Bu ko defee ci kanam tuuti ñu ñëw ci partenaires yi.
Ok Ndiaye.
Instagram bi fu mu toll?
Instagram baa ngay dox.
Mooy xalaas l'officiel.
Waaw.
Parce que démb gaa ñi interpellé nañ ma lu bëree bare.
mu ngi dox.
Mais maa ngi ci fan ngay bës. Ah, man xam nga man kaw kaw laa.
Fii nga koy jàngee.
Waaw, ah déet, man damaa xam ci Instagram dara.
Pour nga mën cee dugg. Nii ngay def.
Ndoy baa na nga ca Instagram ba.
Hee, Ndoye dugg na Instagram.
Ndoy la xub, waaye tur wi leen dul xam.
Hey, Instagram am na Instagram baa ngay naaw de.
Ku may seet looy def.
Xalaas off. Dem leen ngeen.
Mais lii comme télé ci gaañ yi, man démb laa koy soog a seetlu. Ah, lii de baax na di gisanteeg suñu gaay yi.
Wallaahi.
Comme jamono ji damaa génn télé ba moom, fii rek lañ mën a gisante.
Loolu la de. Loolu la de.
Wuy ma ban sori nga de Bangladesh.
Waaw.
Ban sori nga Ak Inde.
ak Inde. Gaa yaa nga fa, sénégalais yi ci boppam.
Waaw.
Dafa am ay jeunes yu fa nekk yoo xam ne dafa am benn waay bu leen jëlee fii yóbbu leen foofu. Xam naa ne affaire football la leen di dooyee. Boo yee filmé nii ña ngay sànku ci diggante Inde ak Bangladesh, ak am na beneen dëkk bu ñuy wax xaw ma lan Palaga, xaw ma pala lan. Ña nga fa, xale ya sonn nañ fa sonn goo xam ne am na ci koo xam ne nee na moom xam na ni fii lay faatoo. 3 at ña nga fa. 3 at.
Ñoom lu leen fa yóbbu woon nga ne?
Dañoo xam nga gars yi fii lañ leen di nax naan leen soo bëggee dañ leen di yóbbu ñu tukki. Sénégalais moom na dugg avion rek wàcc fenn, ñu naan sama doom ju tukki na doom.
Léegi ñu jëlee leen fi yóbbu leen Bangladesh.
Yóbbu leen Bangladesh.
Ak Inde.
Ak Inde. Xale yi déglu leen.
Jox ñu.
Benn gars bu ñu naan Baye Matar Pen, waaw, moo ñu jëlee Sénégal Dakar. Waaw, nag daa am benn voyage boo xam ne Philippines la. Waaw, fu ñu dem Philippines léegi ba ñu waxaale, mu ne ko Philippines bi ñaata la, mu ne ma Philippines bi yaa ngi war a fay 1 900 000. Ñu waxaale ba mu def ko 1 850 000. Léegi bañ d'accord ñëw suñu kër, ñu jox ko avance, mu liggéeyante papier yi génnee. Léegi ñu ne ko li des bu ñu yeggee nañ ko fay. Mais finalement bañ demee Philippines, bañ demee sax dugguñu si aéroport bi la ñu téye, nañu da ngeen am problème papier. Léegi mu ne ma léegi comme que dugguñu, léegi am nañ beneen destination quoi, benn dëkk bu ñu naan Népal Kathmandu. Foofu bu ñu fa demee di nga jouer contrat, salaire bi gën a ndaw 1000 dollars la si club. Donc Asie bi doxul. Bañ demee Inde tam li mu waxoon dara amu si, joué fa ba dara. Moom ba mu ñëwee nag finalement dañ ko jàpp moom si yoon si indien ñoo ko jàpp sax, ndax romb na ne pare depuis le 13 na ma dañ kaa jàpp. Waaw, léegi maa ngi ci problème nag, ñu bëggoon daal ñu mën a dimbali ba ñu ñibbi si waat, ñu ñibbi si, parce que man bientôt ma def fi 2 ans, bientôt ma def 2 ans si Asie bi. Waaw, maa ngi génnoon depuis kooru daaw géej, waaw, ba koor di ñëwaat. Waaw, ku ma mën dimbali daal ma jël.
Man mii def naa fi 3 at, parce que ñun bari woon nañ sax, mais ñi nga xam ne seeni parents am nañ moyen.
Ñoom dañ leen teel a daggalaat billet, ñoom ñi ñibbi. Mais léegi ñun ñi nga xam ne tey ñoo fi desoon, waa ji dafa nekkoon di ñu xaarloo, di ñu xaarloo. Xam nga ndekete fi mu ñu andi championnat sax amu fi. Te bi mu ñu jëlee Dakar, daf ñu ne woon carrément bu ñu ñëwee fii nii dañuy football. Gars yi mën nañu fay 1000 dollars par mois ou bien 1500 dollars. Loolu la ñu waxoon nañu si club ngeen di ñëw direct. Waaw, bi mu ñu jëlee Dakar loolu la ñu waxoon. Léegi ñun bi ñu ñëwee ba fii nii, ndeke fii nii championnat sax amu fi, seen championnat bi dafa amoon problème ba arrêté woon. Léegi te dëkk bi boo fi defee 5 mois, sa visa bu jeexee, instant bi dootoo mënti génn territoire bi. Wala balaa ngay génn il faut nga dem si immigration bi fay xaalis, te instant bu ñun yoruñu xaalis. Waaw, loolu nag moo ñu fi toogloo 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 ba benn instant ñu laajte ñun suñu ambassade fu mu nekk, ñu ne ñu suñu ambassade mu ngi Inde. Man dama traversé frontière u Népal ak Inde, te frontière bi kenn amul droit traversé ko te yoroo papier. Mais man comme dama commencé woon nekk Népal, aw ma woon fu ma nekk, aw ma fa dara, amatuma woon lu ma lekk, aw ma dara. Ma traversé frontière bi dem ba Inde. Bi ma demee, dem naa ba sama ambassade, ñu recevoir ma. Biñ ma recevoir, ma expliqué leen sama cas. Ñoom liñ ma tontu mooy may ñu une semaine dinañ xool nuñ la mën a jàppalee. Ma ne leen waaw. Ma toog fa toog fa toog fa, toog naa fa 8 mois yoo xam ne ni tey Inde chaque jour may jaamante sama ambassade. Dama doon jógee fi ma dëkk di dox ba si sama ambassade. Ñoom ñëpp xam nañ ma, ñu nekk si ambassade Inde bi. Su ma ñëwee expliqué leen sama problème, ñu ne amaan tey suba, tey suba, ba dernier moment waa ji ne ma lii mënuñu si dara. Loolu la ma tontu, parce que ñun amuñu fii budget. Ma ne ko ah bon, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah kon baax na. Si laa jëlaatee risque traversé diggante frontière Inde ak Bangladesh. Actuellement maa ngi Bangladesh. Voilà, parce que depuis 3 at tamit nga nekk si dëkk yoo xam ne nii xamoo fi kenn, mënoo fi def dara tamit, parce que dëkk yi ay dëkk pauvre lañu, amuñu dara sax, amoo dara loo fi mën a jàpp pour di ko liggéey. Waaw, léegi man daal leen laa bëgg mooy ñibbi. Sama ambassade nag jooytu naa leen ko bés bu ne, yor naa seen numéro, yor naa lépp. Boo leen ooyee sax duñu la décrocher. Léegi ambassade bi ma fay mujjee dem dernière fois bi, dama dem di wax même pour am carte consul. C'est carte consul même def nañ ma une semaine foofu noonu pour ma am ko, pour mën a jël train pour génn Delhi, parce que Delhi instant boobu noonu, New Delhi, Inde, gars yi policiers yi dañ doon sonal foofu nit ñu ñuul ñi, te bu ñu la jàppee directement lañ lay yóbbu prison. Waaw, léegi man pour ma jóge fa, carte consul laa demoon aussi ambassade bi. Mais même carte consul boo demee si ambassade, yeneen ambassade yi, ambassade Côte d'Ivoire yëpp, da ngay taxaw ñu defaral la ko. Man bi ma demee sama ambassade, sama carte consul ëpp na sax une semaine pour mu pare. Mais tey bu ñoom bu fekkee ñun lañ fi toogal, waroo dem foofu noonu ñu ne la carrément sa cas mënuñu si dara, du si jàppale, du si dara. Waaw, man dugg naa si lu ne pour ñibbi. Bi ma demee ba am tuuti, dama ñëw ne leen am naa tuuti, ndax dana ma jàppale ma jéem a traversé dem Bangladesh, comme foofu moo tane au moins boo fa nekkee di nga fa nekk sa jàmm, police du la sonal ak yooyu. Mais liñ ma tontu mooy mënuñu la dimbali si loolu. Waaw, actuellement man maa jëlaat sama risque bopp traversé waat frontière Bangladesh Inde. Actuellement maa ngi Bangladesh.
Man kay si fini fi mu toll nii, si fini fii kay laay dee, Inde laay dee fi mu toll nii, ne ko Inde laay dee fi mu toll nii, loolu amul sax ma dem te ñëw.
Ah. Wax ja def.
Léegi ñoom ana ka leen yóbbu woon?
Ke leen yóbbu woon kay mi ngi ci dëkk bi moom. Te xam nga ñaari boy yi peut-être ñoom ñoo wax, mais soo demee am na ñeneen ñu fa ne wala am ñeneen ñu ñibbisi. Dégg mun ñi seen parents yi am ni ay moyens, jëm nañ leen la yónnee xaalis ñu ñibbisi, mais ñi seen parents yi amul moyen, booy yi ñii def nañ fa 2 ans, ñii def nañ fa 3 ans, ñi ngi jaabante diggante ci àll Bangladesh beeg Inde ak yu kenn xamul, sonn fa bay bëgg a dee. Ci seeni wax nag nee nañ seen ambassade bi fi, ambassade bi nekk foofu, gars yi daal dañ leen jàppale gi dafa des, mais suñ leen indiwul, suñu leen jàppalewul ñu ñibbisi, fa la ñuy faatoo. Ndaxte xam nga tey ji soo fa nekkee sax te yor xaalis du garaaw, mais dañ faa nekk yoruñu xaalis di làqatu fii di dugg ci jaabante ci ay réew te dañ koy dox ci àll bi. Te benn waaye leen jël fii nii naan leen championnat bi foofu dox na, da ngay am ay 1 million par mois ak 2 millions par mois yu kenn xamul, ñu jox ko seen xaalis fii, waa ji jël leen embarqué leen yóbbu.
Ba Inde.
Inde ak Bangladesh ak yi mooy xeetu dëkk yooyu. Dëkk yooyu.
Ab sénégalais ci biir Inde de dana neex a xam ne.
Non, mais c'est que gis nga Ndiaye, gis nga Inde, c'est dans l'autre bout du monde. Inde.
Non, Inde du fii yëpp.
Inde du fii, c'est que.
Inde du fii, mais xam nga lu ma jaaxal. Ñoom nee nañu autorité consulaire yi foofu taxawu gi ñu leen waroon a taxawu dafa des. Xam nga généralement aussi booy seet ñooy tooñ seen bopp. Ndax yow ba ngay dem ambassadeur yëgul.
Kenn yëgul.
Jaaroo ci aw yoon bu ñu war a jaar.
Woo autorité.
Kenn yow maanaam amul benn trace buy wane ne jaar nga fii. Wala kooku yow boo demee ba egg moom lu ci yoonu ambassadeur ba. Bu fekkoonte ne dañoo demander visa, ñu xool ko càmbar ko.
Enquête xam yi lañ fay def, ñu may leen visa, ñu jaar ci yoon, jël vol fii, jaar ci yoon, dem wàcc fa ñu war a wàcc, déclaré wu ci ambassade ba. Bu ñu fa amee problème, bu leen ambassade ba taxawul, ñu mën ne kon dañ leen a seetaan. Mais koo xamante ne ji ba ngay dem yow kenn yëgu la. Nga dem am fay cóol cóol, taxaw ne ambassade bi dañ maa seetaan. Amee koo Ñooro mu dee la.
Ah, doy na waar de. En tout cas ñoom am na ci koo xam ne moom arrêté nañ ko le 13 bi passé parce que comme.
Gis nga prison Inde yi.
Ah, moom kay.
C'est-à-dire man su ma Yàlla xiiroon ci may tukki, su may dem mennum réew, damay xool réew ma biir ak biti.
Étudier ko.
La ñuy dund, na ñuy liggéeyee, làkk ba ñuy làkk, seen dëkkuwaay, feebar ya fa am, boo amee problème bi. Mais gis nga prison Inde yi.
Njaay, Inde amul xaalis de.
Waaye Inde lim ñàkk xaalis yi gën a tuuti.
Njaay, Inde ëppale wuñu de. C'est que nag il faut que gars yi.
Man loolu nit di wuti Inde.
Njaay, comme ni ko waxee
Ah, doy na waar, c'est
ay Bangladesh gi nga xam ne man ciy guerre rek laa leen di dégg, ñoom ak Birmanie ñoo yem.
Waaw, ah mais gars yi, xam nga fii Sénégal moom, sama doom tukki na wala tukki naa.
Waaw.
Tukki, sama doom tukki na wala tukki naa, loolu dong naa tukki gi tur saguk tukki gi rek, loolu dong moo leen ci
di xool fi ngay tukki tamit am na solo de.
Nañ leen dimbale daal ñu ñëw te ñu bañ koo defati.
Da ngay gis ku nekk Mauritanie gi wala mu nekk Maroc gi naan maa ngi Italie.
Déet, dañ lay woon naan ana waa Sénégal.
Non Njaay, ñii moom dootuñu ko defati. Yow kay ñi nga war a sensibiliser mooy ñi fi ne.
Waaw, mais ñun bu ñu indee élément yu mel ne di ko teg ci rajo bi. Xam nga pour lan la? Pour dissuader ñi nga xam ne am nañu xelum wala ñi ngi xalaat ci seen xel pour dem defi lii. Lii moo leen ciy fekk di woote ci rajo yi, di woote ndimbal pour ñu delloo si la.
Non mais Ndiaye, problème mu booy du loolu de. Yow la ñuy bëgg nga dégg, yow mii Ndiaye, nga ne leen toog leen bu leen dem, ñoom loolu lañ bëgg.
Ay way li lay war a sool yi, toog leen ci réew mi bu leen dem.
Mais
Waykat ba nee na tukki bu jaaree ci yoon sax coono la.
Waxuma la ak bu bañ a jaar ci yoon.
Abdou Jiite Seck ko wax.
Mais nag ambassade bi nekk foofu na leen jàppale, da leen a war a jàppale parce que nag looloo tax ñu teg ko fa.
Lan moo tax ñu teg ko fa?
Pour sénégalais ya fa nekk te nekk ci ay problème.
Sénégalais yi nekk en règle.
Waaw, yi ak ñi nekkul en règle aussi.
Ah mais non, loolu dañ koy wax nii rek, doomu réew mi bu amee problème, mais li waroon njëkk daal mooy bu ñuy dem. Dem ba jaar ci yoon.
Waaw, loolu mooy yoon.
Ku la yëgul ba ngay dugg.
Waaw.
La nga fay dund mën na koo bañ a yëg.
Mën na ko bañ a yëg, mais su demee ba yëg ko tamit na ci.
Waaw, non, su demee ba yëg ko loolu nag.
Waaw, Parce que tey jii daal su ginnaaw sénégalais la te looloo tax ñu teg ko fa. Bu mu xool li xale yi def, bu ñu xool li xale yi def, nañ leen jéem a xool daal suñ leen mënee jàppale indiwaat leen ci réew mi, nañ ko def. Te boo gis nga am na sama boy, benn boy bu ma doon jaay casque, chaque jour su ma fa rombee ñuy waxtaan ci embouteillage bi nii, man ma grand, vraiment man situation bi muy dund, il faut ma jël gaal yi, il faut ma jaar li bi. Man ko booy tey ngaa bañ a dem bi ma sonnee ci wax ji, dama ne ko booy yoon waa ngoog, sooy dem demal, sonn naa ci wax ji, puisque yaa ngi déglu émission yi chaque jour, ñu ngi leen di sensibiliser, ngeen di dëgër bopp, demal. Xaw ma un mois laa ci teg, xaw ma 2 mois, ñu ne ma booy bi faatu na ca àll ba.
Allahu akbar.
Dañ lay déglu ba pare li nga leen di tere, sooy coupé micro bi ñoom mu ci la ñuy ne. Instant bii am na ku ñuy waaju yóbbu bekk la de soo demee de, am na ay boy yu takk bay waaju dem soo demee.
Wuyu ma.
Waaw.
Beneen xalaat bi ci topp, kii luy problème am?
Kii nii dégg nga ko mu ne est-ce que sama doom la wala du sama doom. Benn sénégalais la woon bu doon préparé wu pour dem pour waaj a tukki. Léegi mu gis benn xale bu jigéen, dajeek moom, génn ak moom, am lu mu séq ak moom. Bi mu demee même pas 2 mois, 3 mois, xale bu jigéen bi woo ko ni ko damaa ëmb. Xale bi jigéen bi dem quelque temps après mu am doom, ay 6 mois daal bi nee naa doom ji daal matul 9 mois. Bi doom ji am, bi mu amee doom nag, léegi ñu ni ko doom ji dafa nekk crèche, affaire yooyu. Loolu lañ ko doon famille xale bi rak magu xale bu jigéen bi doon wax. Mu wax ko yaayam, yaayam dem def loolu. Tantay xale bu jigéen bi nekkoon Dakar, bi yoroon xale bi Dakar, envoyé ko Ziguinchor ni yaayu xale bu góor bi, xale bu góor, xale bu jigéen bi sa doom ëmbalu ko, ndax ëmba tax ma takkal ko ay bagaasam Dakaaru delloo ko Ziguinchor. Yaa ngi dégg bu baax.
Te boobu xamantewul ak waa ji.
Boobu xamanteegul ak waa ji. Ba mu demee Ziguinchor nag fa la dajeeg waa ji ci diggante bu gàtt, ñu seq li ñu seq, waa ji tukki nag.
Ñu bal ma ci kàddu gi, mais waa ji daa fecc li kon.
Voilà, léegi nag waa ji ci boppam ba mu toogee fee ñu ni ko da ngaa ëmb, léegi moom waa ji jàpp ni jàpp li ndaw li ko ndaw si wax. Yaayu waa ji jàpp li ko tàntay xale bu jigéen bi wax ni ko xale bi sa doom ëmbalu ko nangam ak nangam ak Moo wax dëgg.
nangam. Ji daal moo Dil bi.
Léegi nag famille xale bu jigéen bi ci boppam ni waa ji say mbokk dañoo bañ, suñ ko bañee de dañ ko defanteeg yow, di nga xam ne ñun ay lii lañu wax benn xeet daal.
Bi waaw.
Di nga xam ne ay lii lañu tëkku xale bu góor bi. Yaayu xale bu góor ji góor bi ak ay ndijaayam lànk ni doom ji sunu doom juru ko.
Waa ji ci boppam nee na moom fi mu nii affaire bi daf ko traumatisé depuis des années 2006 ba léegi mi ngi bitim réew, mi ngi am, mi ngi liggéey, am na xaalis. Nee na ma man grand, man am naa xaalis, mun na maa yor sama doom, yor sama papa, yor sama yaay, ba am naa kër sax bitim réew, mais munumaa ñëw Sénégal. Tëkku bañ ma tëkku woon laa jàpp ni looloo tax mun munumaa ñëw Sénégal.
Muy
Léegi nag doom jooju nga xam ne dañ ne ko du sa doom, la famille waay ko xale bu góor bi dañoo bañ, jël na doom ja déclaré ko fële ca Espagne, jàpp ni doomam la en attendant muy leer. Xam ndax comprendre bu baax li ma voilà.
Bu baax a baax, xam naa ne maam jël na les devants daal.
Waa, jël na lay devant, déclaré ko, déclaré wu ko fii Sénégal, mais jàpp na ni doomam la, dugal ko ci ay këyitam pour su yëf yi sottee mu mën di toppatoo doomam.
Espagne.
Mais fi mu nii lëj-lëj bu doy waar que ni doom la, doomam la wala du doomam, te jàpp na ni waa kër famille xale bu jigéen bi dañ ko liggéey liggéey boo xam ne fi mu nii dafa nekk am ay problème bay waaj a dof.
Léegi yéen, ginnaaw bi li ngeen waxtaan nii yëpp, yow sa xalaat ci fu mu nekk fi ñu toll nii pour ñu bàyyi lu muy jàlle, kii li war a jàll yëpp jàlle na ko.
Waaw, doo bàyyi ba yëf yi jàll pare.
Nan lay jàlle?
Déglu ko, non non, déglu ko, déglu rek.
Lan la ñuy déglu? Waa kon ay ca.
Waaw, dafa am soxla boo xam ne si moom foo xalaas rek laa si mën laa ko mën a waxee, peut-être ñu am solution pour jàppale ma ci quoi. Mais dafa am benn gel bu ma nekkaloon, laa nekkoon ak moom. Bon, après ma nekk ak moom, ma jógee Sénégal ñëw Espagne. Quelque temps moom mu woo ma ne ma dafa nekk enceinte. Donc bi mu nekkee enceinte, bon, comme man la nekkaloon ensemble, bon, aussi tamit ma yaakaar ne si doom bi sama doom la. Mais bi ñu demee ba si biir nag, bon, moom man maa ngi egg ci septembre laa egg si Espagne. Donc le 4 mars mu woo ma ne ma am na doom. Calculé bi diggante bu yàgg. Moo woo sama yaay wax ko pour mu demal ma fa doon ci def tànk mag daal, xam nga, xool li ci war lépp ñu def ko. Mais bi xale bi juddoo, famille bi dañu ma waxoon ne ma ni sëru gel bi daf ne ma xale bi kat bi mu juddoo motul, dañ ko dugaloon ci kees pour affaire yi, pour xale bi mot quoi, comme temps bi mu yaay ji ëmb ak moom bi muy juddu 7 mois motul sax 7 mois, c'était 6 mois 2 semaines net, loolu la tombeel. Bi mu demee nag ñu xool ne lañ ko wax loolu amul, xam nga lañ ma expliqué woon ne ma xale bi motul la ñu ngi ci kees ak yooyu yëpp, fekk ne loolu dara amu si. Ci antaan bi nga xam ne moom la xale bi ñëwoon Ziguinchor, man bi may xamante ak moom, kooku ne ko nag man ëmbaluma ko, ne ma xale bi, ne ko xale bi kat bi muy jógee Dakar di ñëw Ziguinchor ba may xamante ak moom dafa indaale ëmbam, yaa ngi dégg. Donc léegi mu doon problème boo xam ne problème bu difficile. Donc léegi ñu am si problème, léegi famille am tëkkuma si, xam nga, ay famille am tëkkuma si, xam nga, coow li bëri fii. Donc day en fait man sur le fond, bu fekkee dañuy def ay test ADN yëpp, man mën naa ko def, mën naa envoyé fii sama ADN yónnee ko Sénégal, ñoom ñu dem def test ADN, man ma fay li ci war lépp, comme ça bu xale bi waree am këyit sama tur ñu xam ne fii man maay bàyyam wala loolu daal. Problème bi daal daf maa étonné trop quoi, bu ma la waxee guddi yi te fan yi daf ma doon loo xam ne si su ma nelaw guddi du ma nekk à l'aise quoi, dafa am yoo xam ne may sentir quoi, c'est aussi c'est pas normal quoi. Bi coow li jógee, parce que li indi coow li sax, parce que man li ma xale bi waxoon ne ma ne doom ji motul. Parce que logiquement gis nañ situation yi xew foofu, xale yoo xam ne ci dañ leen bàyyi seen yaay ëmb, mais fekkente ne yaay ji séqul ak papaam ji ba yenn moment yi xale bi même bu juddoo it day am benn manquement buy am, loolu c'est logique. Donc man tamit xam naa ñoom foofu lañ ma jaare woon. Léegi ñu ne ma xale dañ ko war a téye 2 mois encore hôpital si kees yooyu, te yooyu dañ ko war a fay. Donc affaire bi ñoom xaalis lañ jiitaloon. Bon, su ma xoolee ba si biir après problème bi xaalis lañ ci jiitaloon, yaa ngi dégg. Donc sama yaay si laa ko expliqué ko, sama yaay tamit dem yónni sama nijaay, sama nijaay mi ngi Dakar Cité Fadia, kooku si la dem bokk ut adresse bi ba dem ba seen kër. Bi mu demee mu fekk gel bi mi ngi en normal, fekk doom jaa ngi normal, dara manqué wul dara, comme ni ñu ko waxee woon sax, kon dara dara nekku si, comme ñoom ni ñu ma expliqué ak li am ça fait deux. Léegi nag sama yaay si la dem aw utu tante ji nag quoi, ne ko man kat sama doom lii la ma wax léegi léegi nii, kii ne ko non non, sa doom jurul xale bi, ne ko xale bi problème ëmb bi mu amee moo ko jëlee Dakar kër yaayam, si la ñëw làqu si fii si man ma fat ko.
D'accord, kon yow dafa bàyyi ba nga dem Espagne mu doog la wax ne la yaa ko ëmbal.
Yaa ngi dégg mais waaw, justement loolu la kaa bi dem.
Kon ça veut dire que moom da doon wut ku mu jox papaay doomam.
Waaw, su fekkente ne man réellement man maa jur xale bi, man aw ma benn problème, ndax am naa ay doom fii te aussi mën naa ko gérer comme sama doom, yaa ngi dégg. Peut-être moom mooy doon sama premier doom bu dee sama doom la, yaa ngi dégg. Moo taxoon daal man ma si ut ndimbal, xool ban situation ak nan lañ ko mën a jaaree ak nan lañ ko mën a régler situation bi ba situation bi féetee boor, xam nga, parce que situation la boo xam ne si mënu ma la. Te bi loolu amee ba léegi, bon, man ma xuloo si ndax gel bi sama yaay da ko woo téléphone moment boobu, ñu xuloo fi ba saagante fi, xam nga rek entre ma nga xale bu jigéen, xam nga, saagante fi, man sax dama dal ci kaw même ne ko waroo woo doomu jàmbur di ko saaga, lii xew xew na ba pare, nañ xool nañ ko arrangé mu jeex, xam nga. Teraanga boo googu man affaire bi dinaa ko jàllale xalaat, ñu xool nan lañ ko réglé, parce que man aussi li may bañ bu ëllëgee aussi tamit, xam nga, ma ñaaw si. Te aussi bi problème bi amee ay mbokkam dañ maa tëkku Ay nijaayam tëkku ma, xam nga, te bañ ma tëkkoo te tëkku bi nañ ko waxee ba léegi dafa mel ni mi ngi bëgg a doon dëgg, ndax yàgg naa fi, maa ngi sama nationalité, yàgg na, am naa kayit bu yàgg. Sama yaay nag moom jëlul affaire bi au sérieux, mais man personnellement man dama koo jël au sérieux parce que man xaw ma lan la. Même sama yaay souvent la kañ ngeen ñëw, kañ ngeen ñëw, ma ne kon ba léegi man sama xel sax dafa newul teg sama tànk Sénégal. Yaa ngi dégg, te ñàkkuma dara, xam nga.
Léegi yow tëkku, yow tëkku bi la tëkku par rapport ak lan la? Pour que nga nangu ni yaa jur doom ji wala pour lan la?
Waaw, tëkk bi ñu ma tëkk mooy que ni comme quoi que ne man dama ëmb seen doom, reconnaître ma ko. Donc kon man tey lu kii rek moom lu ma gis rek mooy ñooma daal. Te loolu ay jamono lañ ma ko waxoon, te boobaak léegi yàgg na, boobu c'était l'an 2007 ba léegi. Sonal quoi mun a rek lay daan su fekkente ne man maa jur xale bi réellement, man ma xam ne man maa jur xale bi, su lu ma li si war man ma def ko, lu ma si war a taxawee dinaa si taxaw. Su fekkente ni juruma ko si tamit, man loolu wàcc ma quoi, sama conscience mu tranquille quoi, man ma tranquille ak sama conscience, man sama bopp quoi. Man rek sama benn këyit yoruñ ko, ñoom yoruñ sama benn këyit. Xale bi tey su ma ko doon man Espagne laa ko déclaré parce que dama ne on sait jamais, parce que benn nationalité dañ lay laaj loolu, da ngay joxe say turu frère, sa turu yaay ak say turu doom. Ma ne en cas bàyyi ma def si ma inclure turam si biir kii bi, livre familial bi, pour en cas bu fekkente ne li may dox bu sottee Yàlla def ne mu fekkente ne sama doom la, nga xam ne dina mën naa ko mën a jëlal kayit facilement pour indi ko Espagne. Man loolooy sama problème, moo tax ma inclure ko parce que dama ko def pour en cas. Waaw, man de Espagne laa ko déclaré, mais Sénégal aw ma benn kayit bu ma lii ak moom. Fii am naa fi ñaari doom.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Ah, man de boo déggee li waa ji wax, mooy jurul doom ji.
Waaw. Pour yow.
Waaw, ndax ju wax na fi ñaar yoo xamante ne ji tax na mbir mi tey am xel.
Ah.
Benn mooy bu ñu la woowee déjà nga bàyyi fi ëmb boo xamante ne ji ci 6 mois ci la ku jigéen ki accouché. Ñu woo la ne la accouché na mais prématuré la accouché, mi ngi crèche. Loolu lañ la gëmloo yow.
Waaw.
Amoo benn preuve buy wane ne mi ngi crèche. Nga yónni sa yaay, sa yaay ba mu demee mooy fekkul xale bi nekk crèche. Dara jotu ko, yaay ji dara jotu ko. Donc première contre-vérité mi ngi noonu. Loolu foofu la xel njëkk a teye. Ki bokk ak xale bi, parce que tante ji xale bi la gën a bokkal ci waa ji. Woo ko ne ko doom ji ñu lay jiiñ juróo ko, parce que xale bi fii la nekkoon ëmbe fi, ma delloo ko Ziguinchor. Yow foofu nga xamante ak moom, kon xale bi mu dem Ziguinchor dafa yóbbaale ëmb. Kon kay waa ji jur, kon kay waa ji jurul ëmb bi.
Ëmb ñaari weer. Waaw, ëmb ëmb ñaari weer.
Am déet. Léegi nag man su doon mën a comme xëy na li tax ndaw si bëgg ko jiiñ mooy dafa xamul fu mu jëm.
Waaw. Waaw.
Na ci seet xale bi, na ci seet xale bi. Ndekam da ngay nekk ak nit mu leer ne kii sa doomu jiit la, juróo ko, mais nga def ko ni nga def sa ay doom. Na ko jàppe noonu. Na jàpp def ci xelam ci ne avenir u xale bi ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Na ci góorgóorlu. Def ci yoon wi mu nekk, déclaré ko doomam, def koy papier, parce que ba léegi gisagoo ko taxaw ne maa jur xale bi. Jàppe noonu. Amaa nag di wax ne way que dañ ma tëkku moo tax mënu ma ñëw Sénégal, di ñi lay tëkku pour nga ba ñëw Sénégal, bu ñu mënoon dëgg dañuy dem bitim réew fekk si la. Loolu na ko génnee ci xelam. Ki lay tëkku pour maanaam nga bañ a ñëw Sénégal, bu mënoon dëgg, doo benn mooy doomam du ëmb.
Foofu nga nekk ci ngay nekkee ci.
Ñaareel ba mooy foofu lay def, fa nga nekk fa lay nekk. Na ko génne ci ñëwam moo jotagu rek.
Ok. Ok, d'accord. En tout cas, mais nag li ciy ñuul mooy xam nga rek fameem, ay ndijaayam ak yaayam dañoo jàpp ca la tànta ja wax.
Waaw.
Moo tax ñoom ñu arrière. Moom jàppante ne ceeg yaayam ba toog 6 mois yoo xam ne du moom mii du woo yaay ji.
Daa wax na ko, nee na ci parce que dañ doon waxante bay saagante.
Waaw.
Moo ko yaayam ak xale bu jigéen.
Waaw, voilà. Léegi nag moom jàppante na ceeg yaayam ba toog ay 6 mois yoo xam du digganteeg yaay ji ndax lii nii.
Mais loolu tamit ban sama gis-gis erreur la def.
Mais
C'est-à-dire waroo topp doom ba fàtte ne doom nga.
Waaw, loolu lii wax na ko.
Ah, dëgg la.
Nee na bi mu xamee ne moom moo nekk ci njuumte, yaay la ci la arrièreaat yaayam.
Non, ci tooñ bu rëy.
Mu ne jamono ji yaayam ngi Ndakaaru, mi ngi doon joxe numéro bi pour ñu woo yaay ji. Mais daal moom problème mooy moom mën na nangu, mais tey ji nangu doom joo xam ni sa famille ci boppam, sa entourage dañ ne la juróo ko. Ah, loolu dina compliqué de.
Waaw, mais non, àdduna dundu doomu aadama am na fa bu fa tollee nit ki mooy jël ay responsabilités. C'est pas que sa famille bi wax na lii wala wax na famille bi dañ lay wax li ñu bëgg nga dégg ko, mais la ngay def magum jëmm yow yaa koy def.
Il faut nga calculer xale bi aussi. Xale bi day màgg te su màggee fii Sénégal wax juddub jàmbur dong lañ mën de te du baxaate seen bos.
Waaw. Waaw,
Déggoo ma de.
bu baax, dëgg na.
Xale bi su màggee dinañ ko wax juddoom fàtte seen bos.
Mais li Ndiaye wax tamit ay dëgg la yu.
Non, dëgg la, mais xam nga tey ji su doon dañoo nekk réew moo xam ne ku ci nekk da ngay faj sa góom noppi. Mais dañoo nekk réew moo xam ne ku ci ne da ngay faj góomu jàmbur, bàyyi sa bos.
Te sa bos a gën a wundi.
Sa bos a gën a góomam, góonu sa bos, yow miy faj góonu bopp jàmbur, sa bos a gën a xeeñ. Xale ba day màgg, ñu naan ko waa yow sa papa nangam demoon na xalaas nangam ak nangam.
Lii baan, lii la picc la, table wala góom la lii moom, comme ci waaw, comme ci ay góom la.
Waaw, bii moom bii moom Bii moom
Ay waa ji dañuy ndékki. Ñenn ñee ngi seen bureau di ndékki.
Waaw.
Ñi nekk ci kii di ndékki.
Genre la rek, ay waxin la rek, ay waxin la, ay waxin la. Ay ci lii daal la.
Bii moom social bu doy waar la, parce que fii benn femme la boo xam ni ngi woon bitim réew, yoroon fa benn natt ci ay kii, ay jongo muy doon natt daal. Am ci koo xam ne da doon natt, décédé, am lu mu dugal, te femme bii xamatul kooka, xamul benn mbokkam bu dul benn doomam bu nekk États-Unis bu tudd Papi. Léegi nag xaalis bi xamul nu mu koy def, te ndaw sa gaañu na, xamul benn mbokkam.
Sama nga xaalis ba.
Ba ma nga xaalis ba. Léegi nag kenn rek la xam ci doomam yi, muy ku tudd Papi, parce que moom ndaw si doon nañ wax téléphone, mu koy paas doom ci Papi. Léegi mère ba gaañu na, Xadi Siin mii moo décédé, moo moom xaalis bi.
Jox ñu ñu déglu.
Déglu.
Dafa am benn sama benn collègue daal bi nga xam ne dañ doon liggéey ñun ñaar. Léegi nag Yàlla def daal mu gaañu. Bu mu gaañoo, mën na yàgg na tuuti. Léegi fekk moom ñu doon liggéey, mu wóolu ma daal, mu daal di dugg ci sama benn natt. Bu mu duggee ci sama natt bi, mu natt, mu natt ba am ay moment daal, Yàlla def mu feebar. Waaw, dafa feebaroon sax, da ko doon sooxaale rek. Après mu nekk hôpital, ma dem foofu seeti ko. Après mu génn, léegi continué wul natt bi daal. Mu ne léegi day arrêté comme que dafa feebar. Ma ne ko waa dëgg la, amul problème. Nit moom boo feebaree moom nga bokk ci natt nga feebar, mënutoo continuer. Léegi daal mën nga arrêté, amul problème. Léegi nag loi bi nag, boo arrêté léegi, bu fekkee génne wuñ la, yow yaa arrêté, bu natt bi jeexee dañ lay jox sa xaalis. Léegi nag man defuma loolu, damaa seet nit ma remplacer ko pour kooku gaaw a teggi, pour mu jot xaalis bi. Léegi nag bi kooku bu mu gaañoo, kooku teggi natt bi, ma daal di jël xaalis bi daal di koy denc. Léegi may wër ay mbokkam pour ma jox ko ko, parce que man xaw ma benn mbokkam. Fi mu nekkoon tamit dëkku fi woon ak ay mbokkam daal. Ñun ñëpp ay xarit la ñu rek. Man nag, man ak moom ñoo doon liggéey benn liggéey, ma ak moom. Te bu muy bokk ci man, woowul kenn, seedalul kenn, daf ma wóolu ngir Yàlla ak yonente bi, mu jox ma natt bi. Am na lu mu ci doon jublu, waaye Yàlla daal moom mooy dogal. Léegi nag comme Yàlla def na nii, benn doom bu góor la am, doom bi mu ngi Amérique. Waaw, doom bi góor bi mu ngi Amérique. Moom ku jigéen ki Xadi Siin la tudd, Xadi Siin. Waaw, Xadi Siin la tudd. Doom bu góor bi nag mu ngi tudd Papi, Papi la tudd, Papi la koy woowe. Mus naa wax ak moom sax téléphone, fekk ñuy liggéey, mu paas ma ko téléphone, ñuy wax téléphone. En plus xam naa, gis naa photo xale bu góor bi. Waaw, bu ma ko gisee dinaa ko xàmmee. Bugguma jël xaalis bi nag di ko jox ay nit wala di ko jox ay xarit wala ay collègue de travail. Dama bëgg moom nu ma ko joxee woon, ndax bi ma koy jox, collègue de travail yi kenn fekkewu ko, man rek ak moom ak Yàlla. Léegi man tamit dama bëgg ngeen dimbali ma, ma gis doomam bi. Doomam bi Papi la tudd, Amérique la nekk. Benn doom bu góor boobu kese la yore. Waaw, benn doom bu góor boobu kese la yore ci àddina. Léegi dama bëgg doom bu góor bi mu jokkoo ak yow Ndoye Bane, nga jox ko sama numéro. Te bu ma jotee tamit ki nga xam ne ki kooku laay war a waxal pour xaalisam, fekkee doomam la, xam am na ay argument yoo xam ne yi tamit dama ko koy laaj. Bu fekkee moom la, dinaa xam ne moom la. Dinaa ko laaj aussi ci yaayam dara. Bu fekkee moom la, man dinaa xam ne moom la, parce que doom bi xam naa ko, damay wax ak moom téléphone, maag yaayam bu ñuy liggéey.
Ah, bu dee doom ji muy wax mu ngi ñuy dégg wala waa kër doom ji, nañu def signe rek te xam ni moom mi vraiment bëgg na waxtaan ak doom ji. Te nee na doom ji su waxee dina xam ni moom la.
Ah, am na ñuy commencé réagir sax, Ndiaye, ni xam nañu na xam nañ xale bi. Am na ku ñu ma xam na doom ci, waaw.
D'accord, dañ ko lijjanti, mais pour le moment, allo présidence.
Acca.